خير شهور الرحمن في أنزل القرآن.
رمضان رمضان أهلا بك يا رمضان يا خير.
Mu def ñaata?
Xaw ma lu des, bàyyi sa sàcc yi. Nga sàcc torop.
Ba ma dalee lido ba tey génnoo ma te ku nekk yaa ngi saam say pion.
Kaat la am. Nga muñ. Muñal rek.
Jàpp ci Yàlla ak sa yu bon yi nga sol. Booy sol lu bon ba koon ñëw nga wàññi.
Moo ma jaaxal.
Waaye di nga kere yow capp cappal. Yow gëmoo Yàlla de.
Tanta, li nga sol gënul yiw lu ma sol.
Ndax nga mën ci dara.
Ah, man li ma sol mooy daane sa baay. Sa baay yii la bëgg ak yeneen yi nga gisul.
Wax nga ko, sama baay moom lu koy daaneel dafa yomb.
Six deux waaye yow ñëw nga, dégg nga.
Nekk leen fi nii rek di liroo seen tante di ko toroxal.
Ii, may ñu nag.
Ay gone,
Bu dee jotee kenn du tal kenn, ku nekk sa bopp ngay tal.
ay gone ñu jëng mbeere nga yow moom jarul nga koy wax ndax yow li nga sol sa daa
Wan nga am yow.
Salaamaaleykum.
baax.
Li ma sol du fi ne.
Ah, xoolal li nga sol.
Salaamaaleykum.
Yow xoolal ba ma man. Ii, xaama wàcc fii naan
Salaamaaleykum.
Eh
kaat.
Maaleykum salaam.
Tanda, ça va?
eh eh, kaay kaay, foo nekkoon fii?
Ça va?
Tanda.
Eh fii laa newoon, ci kaw fii.
Yow mi am na noo mel de.
Wuy ma.
Ci kaw fii laa nekkoon.
Waxal la ñii dañ ma may tuuti.
Bàyyi sa sàcc yi.
Waa déglu leen ko waxal.
Sama sib sib daa ëlbateeku.
Defal nii.
Waxal, yow la ñuy déglu.
Tanda.
Waaw.
Muy tànk nii di lewatal kanam.
Xanaa xamoo yéen. Wuy ma.
Oui.
Sànq ba léegi maa ngi nuyu, fayu leen ma. Yow lii
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
xale yi def, yow yaa ñoom ñoo ko waroon def, nga leen koy tere. Mais nga ñëw toog seen biir, xanaa xamoo ne lii de weeru koor baaxul.
Dóoral yow.
Seen baay fekk xale bu ndaw takk ko indi ko ci këram.
Mais boo nekkee xale, papa bu la takkee tamit dalaa def kilifa.
Wax dëgg.
Nekk la pour nga ñëw di moroomante ak xale yi.
Yow lu ci sa yoon.
Dañoo nekk ci weeru koor, weeru koor taamu nañ ci bëccëgu weeru koor ngay jàng alxuraan. Man mii di mbër mi sax xam naa ne loolu noonu dafa baax ci weeru koor ngay jàng alxuraan.
Zuwel yow. Zuwel.
Ngeen bàyyi seen lido yi. Lan moo tax ñuy tere lido ci weeru koor? Nit mën na laa nuyu doo ko fay. Nit mën na nekk di lido, ngeen di jàppante, mu jàpp ko nga mer, mu mer, seen xol tànk, ku nekk téye boppam ci moroom, te loolu noonu baaxul ci ay moroomu jullit.
Ndeysaan.
Weeru koor liñ ci taamu mooy jaamu Yàlla, surtout bëccëg bi di leen jàng alxuraan te ngeen bàyyi lido bi.
Sama yaram baa ngi daw sax.
Da leen def lu baax parce que sa
Yow dimbali
Ndeysaan.
yaram ba mu waree daw xam kañ la ba nga solee sa yu bon yi teguñu ci dara, nga toog naan yaa ngi lido.
ñu.
Weeru koor amal luñ ci taamu lu dul nekk fii ay lido.
Yow kañ nga commencé woor?
Ana mbër?
Maandul.
Gisuñu ko.
Maa ngi dem néegam xool.
Maandul.
Yaa xam ne dama la sëy ñuul lii attiré salaire nga koy sol.
Ay man,
Li ñu bëgg a rey di jaay seytaane naan ay ñee ñee
Maandu woo dara. Rambaaj.
ay man.
ñee ñee ñee. Ñu ngi solal ko amul foo jëm di nga dàqu koor.
Yow zuwel nga bàyyi kii.
Seen bàyyi
Tanta,
Zuwel nga bàyyi kii.
ma takk indi xale bu ndaw ci këram.
tanta, mois de Ramadan bi soxla nañ ko ci maanu de. Kii de maanuwut.
Billaay maandu dafa baax, kii maanduwul.
Ñi ngeen séddoo sama pion neexuma dara.
Nga muñ, muñal laa la wax.
Boo dee rek ñu suuli la.
Salaamaaleykum.
Waa yow ku la bàyyi tamit caat.
Ah, ñii de da ngeen di sax
Yow kat dangaa baaxut, danga may jàpp rek.
Six deux.
salaamaaleykum.
Lu may def du ma la jàpp, sàcc rek ngay def.
Ay waay, xool ma sama ñetti nen yi rek.
Salaamaaleykum.
May ma sama jaam man.
Waaye yéen.
Maaleykum salaam. Un, deux, trois,
Eh waay
Maaleykum salaam.
quatre, cinq. Xaaritu damaa jàpp.
waaye yéen gone Ndakaaru nii ngeen mel yéen.
Xaaritu damaa jàpp. Lu xew?
Fii mooy kër Cuq.
Sama cuq waa fii la.
Yow wuyul kii. 4 5.
Salaam.
Sama cuq def leen ndànk.
Ay man, kañ lay am lii nii?
Gan day nuyoo
Taxawal yow.
Waaye
fay
Gan day nuyoo.
yéen da ngeen maa déggul wala lan?
Maaleykum salaam.
waa dégg
Dama
Yow dégg nañ
nañu.
leen di ay seen colko yu bon yi ci weeru.
la.
Yéen a bon. Maa ngeen toog di xaw ma lu ngeen di def nii, maa wax ngaa ne yow sama cuq.
Yow de yaa seytaane.
Li nga sol moo baax.
Ak sa caaya ju lax ji. Eh man maa ngi ñibbi.
Yow war na la sa kanam gi mel ne kubéeru àddina.
Xaw ma ci dara, maa ngi ñibbi.
Kaay ma gunge la.
Du ma woor
Pardon?
Xoolal kii.
ba ngoon ñëw fi ñu may xas. Xool kanamam gu bon gi.
Nga jël sa mëlfa bi daal koy nam
Ay demal rek ngay mel ne lekkkatu kew yooyu.
Ak sa ëmb.
Topp ca.
Ngay mel ni lu may bañ a tudd.
Fii yow fii la cuq dëkk wala nga ama sama cuq.
Soo.
Sama cuq fii la dëkk. Da nga def ndànk nga rek la looy rëppi rëppi nii nga mel ni ku nekk.
yeel yi nag.
Yow naa la wax sa yéen. Ana cuq.
Sama cuq mi ngi ci biir.
Waaye doom yaa ko gën a xamade nga ama sama cuq.
Yow rek de sa kanam gi ni tam xaritu daaw.
War na la ngay mel ne ëmbub cere. Ay waay cuq ngi waay. Ay waay cuq ngi waay.
Sama waa jaa ngi sama waa ji waay.
Yàgg naa la ko def. Ay léegi la. May jàmbaar, may ponkal, may mbër. Mbay baara ma tere ngaay faatu mbuub, may gawlo.
Yow kay jàmbaar nga, ponkal nga.
Yàgg naa gël def ñu ci dëkk ba.
Yow moom mën ngaa jël retraite toog.
Laa ilaa ay waay cuq gi. Ay sama waa ji maa la namm de. Naka def?
Na def
Ah, li dañ ko yëg la.
ba yaa ngi am jàmm
Yow de ba pare utal karité.
Maa ngi sant bu baax.
naka coono yi?
Waa cuq kii gana. Ah,
Ki way ñaareel bi di ki way ñaareel bi jekk.
Oui.
Kii sama waa ju baax la.
Moo tax ki rey na la de.
Laay la kii fu ma fekk nii la may def, yàgg na maa toroxal, dof la,
Su ma paree utal la, su ma paree utal la xewar.
da nga naan ko yàgg naa la ñuus.
dof la moom kay si nga dëkk ak man, waaye nag fi mu toll nii moom damaa jëm mag.
Xewar gi moom tey faa ma baxal ko.
Waaye yow ana waa Njaxar,
Rey nga sama jëkkër ji di.
Ña nga fa.
ña ngi ci jàmm?
Ña nga ca jàmm.
Ana Alaaji Amar?
Ñëpp nga fa.
Laay laay waaw góor gi Mamadou li moom fasam woowu noonu wa ngañ rëccaloon, ana fas wa?
A fas ba léegi da ngaa yaakaar nit dégg na ko bëta.
Ah oh jël waa rëy nag.
Araam kenn gisu ko. Man nag
Sa waay ko masa daan def na jaloore.
laa ilaha ay na ma la nam ëpp na.
Billaay maa la raw yow.
Man nag maa ngi soog a xam li xew sa kër gi lépp.
Ah
Waaw, wax nan ma waaye xam naa la xew lépp.
ah fii nag moom gis nga nag, ah nettali gi nag moom dañ ko fi tere de, tàmbalee ti nga nag.
Ah déet, kenn nettaliwu ma de.
Non déedéet déedéet, si weeru koor lañ ne, parce que fu mu toll nii commencé nga de,
Ah déet, man.
Est-ce que du ngeen toog nii ràcc ma dem?
tàmm nga lii de.
Jekk da ngay yegg si biir.
Waaw, jéng naa
Waaw, baax na, àggal si biir, àggal si biir, àggal si biir.
Baal mi yee kii xas ma naan ma nga mel ni cere tam xarit. Xaw ma cere tam xarit nga ma xaw ma loo ma wax.
de
Yàlla kaw lu mu la wax mu ne
yaa ngi damm sama
Ah, li ma wax kay rëy na.
comme cere tam xarit.
baaraam bi yooyu.
Soo amee ma damm sa baaram nga sant Yàlla sa kanam bu gudd. Mel ni jiraaf.
Jekk xool kaa guddaay mi mel ni kànja gu dëj. Maa lay tontul.
Waa ba ko.
Eh, say xool si xale bi doo bàyyi ndaw si.
Ah, naka jekk man kay xam naa li fekk kaay wéeru kaay ma galfañ nii, kaay ma galfañ fii.
Man kay man kay fi mu toll yittewoo naa ko. Ay waay, kii moo di kañe waay, xaw nga maa rey de. Ah, xaw ma jël mam de.
Ay waay waay, cuqa gi. Laa ilaha illallah.
Namu naa la nag ci sa waa ji, namu naa la de.
Ah, yow daal kon nii nga koy defee fii rek.
Bilaay namu naa la. Nii rek laa ko jàppoon Ndakaaru de.
Man nag
Ah,
la ma daan defati rek laa defati.
ren commencé te na de.
Maanaam dëkk ba la nga fa daan joxe chaque année muy sukkaru koor te maa ko daan jël si.
Ah waaw. Ah
Lan naan nag ndox du bàyyi yoon.
ah waaw, wax dëgg Yàlla dëkk ba de moom samay nit a fa ne.
Looloo ma fi indi.
Dëkk ba de macha allah.
Ndaxte nag la nga fa daan def lépp waa dëkk ba xam nañ ko ba léegi.
Ah waaw, dëgg la kay, dëkk ba kay moom macha allah, macha allah.
Waaw, bu loolu jàllee meneen mbir da cee tege.
Ah, muy lan?
Yëg naa ni fase nga sa aaw bi,
Waaye réew bi la moo tax ñu mën a nax kii fan la war a déggee? Ah, baax na.
te la ma gis nii won nay ma.
Ah,
Ah, dangaa jéng de, gis dangaa jéng te bul fàtte nag déglu.
jeng men. Eh, maa tey jeng na, xam nga lan la liñ ma yoon buñ ko woon nga jeng. Imagine toi yow, est-ce que yaa ngi seetlu mbir mi? Xam nga góor, xam nga daan ay cokkeer, yaa ngi fàttali cokkeeram yooya.
Fàtte ma ci dara dara.
Kay man ndaw si xam fa la jëlee dungu cokkeer bi, bu ko glacé daal man ba ne ko mbarax sama nopp yi daal, man lu mu wax loolu lay def. Maa ngi jeng nag, yow xam dara.
Donc yow du ko tax nga fase sa aaw.
Ah, bu la daloon nga xam.
Yaa bon. Waaye yow doo nopp. Waaye ma ne noppil.
Fasewu ma nag, fasewu ma, musuma fase.
Ah, fase woo ko.
Li ma ko wax dafa leer de.
Lan nga ko?
Ah, dafa toogee yaa bàyyi sa bopp,
Yow waay, boo fi toogee yaa bàyyi sa bopp fase lu ko.
loolu de laa ko wax.
Lan moo leen wutale?
Mu ne daa mer.
Ba pare ren moom sukkaru koor ga dana gën a doon, ndaxte dégg naa gone gi am na combat te jël na avance. Kon moom sukkaru koor gi moom dégg ren moom dégg nga maam dana gën a doon moom.
Gis nga alaaj,
Aha,
li nga wax noonu yëpp dëgg la. Mbër am na avance, am na combat, ak li ma ko yàq lépp dëgg la.
Cum xam nga ne ancien mbër laa.
Loolu moom kenn werantewu ko. Li nga def fii léegi rek wane ne ma soo bàyyi sa yoon.
Fa ma tombee baax.
Waaw kay.
Laa ilaaha illa.
Léegi nag lu jëm ci wàllu suukaru koor googee,
Waaw kay, loolu nag mooy farata ga nag.
wax dëgg neex Yàlla dama ko daan def at mu jot.
Loolu de dëgg la.
Yàlla mayoon ma ko lool, ma mën ko. Waaye yow defe naa ni dara ump la ci mbas mi ci réew mi.
Waaw, mbas mi moom dëgg la, mbas mi moom dëgg
Mbas mi te lépp dara doxatul. Tonu tàndarma yaa ngi 2 ton laa wàccee ci at mii, mënul fexe ba jeex.
la. Ah,
Koppar amul, kenn jëndatul. Te xam nga ni yow ngëneel dafa nekk ci nit woor ba ngoon nga yëkkati ci as lëf li la Yàlla wërsëgal nga jox ko mu ndogu, dara gënu koo rëy.
loolu moom dëgg la, loolu kay dëgg la.
Waaye xam nga ni ren jii man mii nag, man mii la ñu war a jox. Bu dee daa am lu ñu la wax pour ngeen daaleel ma, ah muy yàgg daal ma ci rek. Waaye daal ah xaaral ma waxal la caat rek mu dugal la si biir nga dallu.
Loolu sax, waaw, loolu sax mooy baax moom.
Boo bu léegi boo dalloo ba fii mbër moom xam naa ne moom combat moom yaa koy entraîné.
Defal ndànk, defal ndànk.
Caat
An man combat ba sax dama caa tuuti
waa jekk jekk leer na ma ne day daa jàppanteeg nelaw ak a gaaw a nelaw kii.
Waaw, moom koy loola yaa cay xam dara, man xaw ma ca dara, xaw ma.
Laa ilaa waaye nag moo tax ma wax la ko di yow yaa xamoo ci dara, yaa xamoo ci dara.
Waaw, man kay ah nu ma ci xamee.
Ah, Fatou Kiné nag mu nga fa daan daa woon nelaw.
Ah, ay baal loolu, ay mag lan, baal loolu, ay mag lan.
Ci yow ak ay bandi yow ah ba ma jaar yaa ma jaar. Ah, ñëw na mu ngi nii caat.
Waaw, caata boy.
Ah waaw, kii de yóbbu ko si néegu Omar mu dallu, nga tegal ko foofu bagaasam yi.
Waaw waaw, surtout jox ma sama dàll yee, indil ma nii sama dàll yi.
Waaw, ku baax la. Laay laay la.
Doo ko jëlee sa bopp damaa woor waa.
Ah yow wax na dëgg nag, dama jël ko sa bopp nag. Ah, kii daa woor yow nag, sol daal rek nga ko si sonal. Xool ko, xool ko, du ma sa changé.
Jël ñaareel
Tey sa waay ah na moon naal nag.
ba tey fan la ak fan la.
Waaw, dugal ko néegu Omar de, yóbbu ko néegu Omar, yóbbu ko néegu Omar. Kii kay xajul ci saal ba mu
Yow yow ma ci kër gi nar naa nga ci.
Maa ak yow du ma ak yow. Yaa sama nijaay waaye man du ma ak yow. Duggal ñuus xamuloo sa bopp. Nga dafa sa bakkan bu gudd mel ni raakool. Gan dina yeewi bay. Kii ëppal na de yow ñëw rek daane la nijaay yooyu war ngaa xoolaat sa bopp de yow de fu mu toll nii say embrayage sax ñu ngi bàyyi.
Yow ko gis sa Ah, nu may def dunq gi moom boo ko bawut moom danaa yàgg a féetee fii de, fii suuf si.
Ay gëmal ne Sa embrayage yaa ngi bàyyi de, maa ngi lay wax ngay caaxaan de waaye.
Waaye nag waxuma lool de. Gis nga kii ñëwati na. Te moom bu ñëwee rek fitna tàmbali na. Dëkk ba feetaay jamono jañ fa nekkee, saako mburu la daan jël, saako mburu bu ñu mësaan a teg ci penc mi pour ndogu xale yi, moo naan ko tëf ñëw toog. Looloo ko teree am yaram ba léegi.
Nijaay, kii ration mënu ma koo yor.
Man daal xam nga lan laa lay wax, ndogali bul di génnee lépp dee ko waaf. Xam nga ne man moom bu ma xiifee daanaka moom dootuma kii nii.
Yow kon kii amul xel.
Ah, ñàkk xel a tax mu ñëw fi.
Moo tax mu day nim day.
Ilaha illallah. Xoolal ma lii rek, defe nga ne lii jaadu na. Nit ku jóge dëkk ak dëkk, laajoo ko nu mu def ca yoon wa ak ci koor gii, dalaloo ko jàmm, lu dul di ko siis ak di ko wax lu bon. Ak ci weeru koor gii nga yaakaar ni lii baax na ci weeru koor? Ah, waxuma la dara, waaye fii ñu ma dugal. Waaye nag Yàlla baax na.
Naafila du jour.
Asalaamaaleykum mbokku internet di safoo seen La Nouvelle Vision, amaan mbégte ak kontaante jàkkaarloo waat ak yéen ci seen naafile du jour, comme ni ñu ko faral di defee chaque jour ci weeru koor bi. Tey nag ñu ngi ci fukkeelu guddi gi ak benn. Fukkeelu guddi gi ak benn, suñu naafile du jour dafay nekk ñeenti rakka ci ñaari sërmal. Rakka bu nekk dinañ jàng fatiha benn yoon ak suratu nasri juróom-ñaari yoon, mooy Isaa jaa nasrullahi wal fath. Suñu noppee ñu daal di ci teg suratu ixlaas, moom itam juróom-ñaari yoon, mooy xul huwallahu ahad. Ginnaaw bu ñu defee naafile bi ba noppi nag, dañuy daal di jàng la xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim 70 fois, mooy 70 yoon. Ginnaaw bu ñu jàngee loolu ba pare, ñu daal di ci teg allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, moom itam 70 fois, mooy 70 yoon. Mbokk yi, ñu ne naafile bi nag ku ko def, suñu boroom mën na la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak itam sa bàkkaar yu mujj. Waaye tamit mën nga am yoolu ki nga xam ne dafa saraxe 1000 yoon. Ba pare it mën nga am yoolu ki nga xam ne dafa leel 1000 nit, maanaam ki nga xam ne dafa fekk 1000 nit yu xiif mu jox leen ñu lekk, ba pare it jox leen ñu naan. Waaye tamit suñu boroom mën na la musal ci lépp loo xamante ni si danga ko ragal, maanaam bépp njàqare boo xamante ne si dafa waroon na ñëw ci yow, suñu boroom mën na la ci musal. Ba pare it mën na la musal ci ñàkk, musal la tamit ci lépp loo xamante ni si njàqare la ak yeneen yu nduroo ak yooyu. Ba pare it mën nga bokk ci ñi nga xamante ni si bu ñu dee dugg àjjana kenn du leen xisaab, maanaam ñi nga xam ne bu ñu dee dugg àjjana kenn du leen poser ay question. Mbokki, loolu moo nekkoon suñu naafile du jour. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci safo bi ak kóolute bi. Jox leen dig daje ëllëg incha allah fii ci seen La Nouvelle Vision. Di leen wax nag bu leen fàtte abonné, ndax ngeen mën seetaan lépp lu fi tukkee fii ci seen préféré La Nouvelle Vision. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
رمضان رمضان أهلا بك يا رمضان، يا خير شهور الرحمن.